Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Waxoon na ko si benn émission Moment de vérité si Walf TV, def na ko. Kii di député Guy Marius Sagna bind na ab bataaxal jébbal ko kii di njiital Organisation des Nations Unies sa réewum Congo, ngir ñaawlu dóor ak gaañ, torture bi commissaire Khady Fall def, di ki jiite commissariat bu Plateau, nara jiite 140 policiers sénégalais ci groupement mobile intervention jëm sa réewum RD Congo. Lu ne mel nag, moom député Guy Marius Sagna moo ko daal di fësal. Candidat Mame Boye Diao ak Khalifa Sall déposé nañ ay requête sa Conseil constitutionnel ngir nag mu wax ci suñu date bi. Maanaam ñoom daal jébbal nañ fële sa Conseil constitutionnel ab requête nag jëm si wàllum élection présidentielle yi 2024 yi nga xam ne ba léegi amagun date boo xam ne daal jàpp nañ ko, yuy wax que ne si la élection yi am. Donte président Macky Sall nag, ginnaaw dialogue bi nga xam ne woote woon na ko, yëkkati na fa ay kàddu jëm si date boobee nga xam ne nag moo ngi koy wax, di wax que ne nag moom ak lu mën di xew moom, balaa ñoo dugg si nawet bi dinañ jàpp date pour jëm si élection présidentielle 2024. Ak lu mën di xew moom, donte li mu bëggoon si dialogue bi amu ko, mooy 16 candidats yi ñoom ñëpp wuy si ko. Waaye daal ak lu mën di xew moom, président Macky Sall xam la ne balaa nawet bee ñëw moom dinañ amal li nga xam ne nag moo di élection yi. Loolu nag waral na avant loolu moom Mame Boye Diao mi ak ki nga xam ne nag di Khalifa Sall daal di jébbal nag ab requête fële sa Conseil constitutionnel nag ngir ñu jëm si mu wax si datu élection yi nga xam ne daal ba léegi mënaguñoo wax kañ la élection yi di am. Ahmed Khalifa Niass moom mi tamit jot naa yëkkati ay kàddu sa dialogue boobee nga xam ne doon na am. Moom nag li nga xam ne gën na see fës moom daal na président Macky Sall doxala ni rek. Waaw, ak lu mën di am daal moom président Macky Sall sax bu ko neexee daal mën na fee toog ba 2027. Mu nekk nag mbir mu doy waar lool sax. Moom Ahmed Khalifa Niass yooyee kàddu mu daal di yëkkati, wala boog sax nag ñu daal di wax chef de religieux yi, maanaam ñu joxe datu élection yi. Waaw, ñi nga xam ne daal ñoo jiite wàllum diine ji daal, bu mënul la ñàkk daal ñoom nañ génn joxe datu élection yi. Mu nekk mbir moo xam ne daal dinay doy waar loolu. Leneen li nga xam ne daal dinay am, kii nga xam ne moo di Amidia. Amidia bi nga xam ne nag mën nañ ne si Pastef lañ ko gënoon a ràññee, moom nag dafa daan woon ab malaise ba mujjee ko yóbbu hôpital Abass Ndao. Moom mii nga xam ne moo di Amidia boobee, information sax ñoo ngi ko jotee si ki nga xam ne moo di Guy Marius Sagna, moo daa di fësal lu ni mel. Mu nekk nag mbir moo xam ne daa di nay doy waar lool nag. Ñu koy ñaanal moom Amidia mii nag mu daa di féex ak jàmm ba daa di delluwaat si ay yitteem. Kon ba léegi dañuy des si li nga xam ne nag xewoon na sa dialogue ba président Macky Sall, kaddu yi nga xam ne nag jotoon na ko faa yëkkati. Ku si mel ni Maître El Hadji Diouf, Alioune Sarr ak ki nga xam ne moo di Bara Dolly, ñoom moom nee nañ nan tàmbalewaat lépp ndax ñoom ñu daal di bokk si yile élection. Ñoom nag ñi nga xam ne bokkuñu jamono bi si candidat yi nga xam ne Conseil constitutionnel boole na leen ngir ñu bokk si élection yi, ñoom daal seen bëgg-bëgg mooy ñu daal di tàmbalewaat processus électoral bi ba ñu mën a bokk si yooyee élection. Ku si mel ni Thione Niang tamit lu ne mel moom la daal di bëgg, ñu daal di tàmbalewaat processus électoral bi mu mën a bokk moom it, ndax dafa jàpp ne daal ni ñu doxalee mbir mi jaarul yoon. Ñeneen ñi nga xam ne tamit daal nañ ci àddu, église catholique bi, ñoom ñu ngi sàkku ñu jox cër institution yi te wéyal yoon wi ngir amal élection yi, poursuivre processus électoral, amal élection yi balaa le 2 avril. Ñoom daal loolu la ñuy sàkku, balaa le 2 avril ñu daal di amal élection yi comme ni nga xam ne daal noonu la ko Conseil constitutionnel waxe. Moom président Macky Sall moom nee na dina amal élection yi balaa nawet bi di ñëw. Waaw, ak lu mën di am daal moom balaa nawet bi di ñëw dina amal élection yi. Te le 2 avril tamit moom président Macky Sall xam leen ne du nekkati président, waaye daan mbir yi nañ ko waxtaane rek.
Wala lu ko may moom, le 2 avril bu weesoo moom dafay dem Conseil constitutionnel jébbal leen mbir yi, ne leen nag aywa, Sénégal a ngi noonu, ku leen neex rek mën ngeen koo teg mu daal di continuer wëyal. Waaye moom lengay moom le 2 avril bu weesoo moom te dara xewul, jàpp ñu fi dat, da koy jébbal Conseil constitutionnel. Ñoom nag su boobaa ñoom ñooy daal di xamal Sénégalais yi kan la ñuy teg si boppu réew mi mu daal di jiitee ni ba ñu mën a organiser waat ay élection. Noonu daal la mbir ma daal di demee. Moom président Macky Sall nag moom daal di nay àddu ba léegi di wax que ne nag àllarba dina jàllale li nga xam ne nag moo di wàllum amnistie ngir nag lépp loo xam ne daal xewoon na fi le 21 mars ba 2024 bii ñu nekk, lépp daal ñu daal di koy neenal. Bépp ñaawteef boo xam ne amoon na fi daal ak nuñ ko mën di tudde daal, moom président Macky Sall ma ngay sàkku fële sa Assemblée nationale dinañ ko fa wote loi bi. Bu jàllee nag boobaa lépp lu xewoon 2021 ba jamono bii daal lépp dañ koy neenal. Jiitu réew mi tamit di xamle que ne nag réew mi nag dafa toll foo xam ne daal képp ku waxul jàmm, doxoo si lu tax Sénégalais yi Sénégal daal di jéggi tolluwaay bi mu nekk, yaa ngi liggéey si luy suuxal Sénégal. Jamono bi daal moom président Macky Sall jàmm la daal di woote te loolu lay sàkku tamit si Sénégalais yi. Muy wax que ne nag ku ne ku nu woo te ñëwuloo, loolu moom sa mbiru bopp la. Comme nag ñi nga xam ne bokk na si ay candidats yu bare bari, moom woowoon na leen si dialogue bi, waaye dañoo lànk ne ñoom daal demuñu si boobee dialogue, tax dañoo jàpp ne daal ay pexe rek moo fa nar a juddu. Te li leen soxal jamono bi mooy ñu jàpp datu élection yi. Mooy xam ne que ne ba léegi nag mu ne yomboon na ma lool nag ma toog maanaam jàpp dat te ku neex mu naqari la moom ngay def, waaye mu ne man maa bëgg nag waxtaan ak ñëpp. Kàddu yooyu nag président Macky Sall moo ko fa jot a yëkkati. Moom président Macky Sall ba léegi ba tey mu daal di xamle na nag maanaam démb bi nga xamee ne woote na dialogue bi, moom daal daf ko wax ne daal candidat yi dong ñoo ko jot a wuy si. Mu nekk ki nga xam ne moo di Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Amadou Ba. Ñaari candidat yi daal moom président Macky Sall xamle na ne ñoo ko wuy si si dialogue bi nga xam ne woote woon na ko. Mooy candidat yi mu waroon a waxtaanal si suba sa pale ba si suba gi démb. Waaye daal moom daal mu ngay xam naa ne daal li am daal neexu ko daal, ndax candidat yi moom bëggoon nañu ñëw ñu waxtaanee mbirum réew mi, waaye daal na mu ko bëggee woon moom président Macky Sall daal amewul noonu. Ba léegi moom président Macky Sall di xam ne daal maanaam yéeneem daal mooy ñu organiser jongante yi tànn njiitum réew mi balaa nawet bi di ñëw.